Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel sbtmedia.com, seen émission seeti mbër, ñu ngi fii ginnaaw raay ci ki nga xam ne si mooy Bébé Ama. Ginnaaw bi nga xam ne jógee na voyage, ñu ñëw seeti ko, seq moom waxtaan. Dégg ngeen li mu fi wax si combat mbapat, si ñi nga xam champion yi nga xam ne laal naa ñoom ci mbapat ak ñi nga xam si ñoom la bëree ci arène bi, def 8 combats, 3 défaites, 3 défaites ak 5 victoires. Waaw, mi ngi noonu, ak benn, non, 3 défaites, 4, 3 défaites ak benn match nul ak 4 victoires. Mi ngi noonu. Seen émission seeti mbër. Léegi ñu ñëw ci adversaire yi. Léegi bi nga jógee sa diggante ak Paul, comme ñu fay leen ngeen nekk fi lewaatoo ba temps bi jeex, kenn ku nekk non non non, da ngeen a lewaatoo ñëpp, amateur yi ñëpp leen mere keroog. Léegi sa bët fan nga ko teg?
Waaw, mooy kon li ma la wax, dañoo bëre rek, làmb ji moo laajoon lool rek. Sama bët fi ma ko teg moom, tant que booy boo si wax tur.
Bu fi tudd ay paa nag.
Dégguma rek. Booy boo fi tudd tur mu ne booy bi daf ma pareel. Jackson sama adversaire la, nañu ñu bëre. Jackson sama adversaire la.
Jackson bi bëre Papa Ndoye.
Déggoo lu ma la wax, Jackson mel sama adversaire la, bu ma gisee avancé dama koy lekk. Pam Ndoye sama adversaire la, Pam Ndoye sama adversaire la.
Bébé Ama, da ngaa laal lu ma yëgul wala lan? Pourquoi Jackson laal? Non, wala damaa jaawale Jackson bi.
Waaw, yow xanaa kan ngay waxal nii? Bébé Ama ngay waxal le, ragaluma lool noonu.
Bébé Ama da ngay bàyyi Jackson xool lu kër mbàccam gerte la de.
Man rek waaw, man déggoo lu ma wax, man loolu moo may neex. Kii da koy rey, ma ñëw defaral ko. Billaay.
Est-ce que xam nga Jackson bu baax? Est-ce que xam nga Jackson bu baax?
Déggoo lu ma wax, Jackson xam naa ko bu baax. Déggoo ma lu ma la wax, Jackson na ñëw ñu bëre, wala Pam Ndoye na ñëw ñu bëre. Xanaa wax ji jeex na. Booy waroon lekk sama avance yëpp, booy buñ ci seeti da ngaa dem xooli lu nooy nepp jël.
Ku mel ni kan? Ku mel ni kan?
Non, déggoo lu ma la, du ma fi tudd benn booy tur muy am lu muy wax, waxuma la waxu caaxaan de.
Non, yow yaa ma ne delloo avance, yow da ngay wax fii fi ne tey yaa ngi nii naan Jackson, mais bu ñu la seetee woon léegi nga delloo avance bi.
Déggoo lu ma la wax, buñ ma jee seet si woon léegi suba ma dem Fuuta. Déggoo ma de, lu leer laa la wax.
Pourquoi Jackson?
Déggoo ma, mooy làmb, mooy làmb ji, mooy làmb ji.
Jackson day dóore de.
Waaw, man loolu moo may neex. Nit ku may rey moo may neex. Xam man damaa ñeme, man du ma ragal.
Est-ce que gis nga combat bi mujj nii?
Dégg na combat boobu noonu, déggoo ma combat boobu maa ngi fa, maa bëre spécial bi. Combat boobu man maa ngi fa. Jackson
Kon daal bëri nga spécial bi, moom mu bëri grand combat bi. Nga ne léegi nañ ma ko jox.
Waaw, loolu la, loolu mooy làmb ji. Tant que moom adversaire amul adversaire, man aw ma adversaire, nañu ñu bëre. Jackson wala Pape Ndoye.
Tee ngaa xool fu gën a nooy tuuti.
Déggoo ma la, kuñ ma si jox man ma bëre ak moom. Man waruma lu nooy, bu nekkoon lu nooy rek ma téye sama liggéey wàcc tëdd nelaw. Déggoo ma de, sang dañoo bëre lu metti ma ak moom, ma defaral ko mu am nu mu demee. Sa sang moo ñu boole. Déggoo ma de,
Oui ma Jackson du sang de.
déggoo lu ma la,
Jackson du sang de.
man du ma sang de, lu leer laa la wax. Xam moom day bëre, man damay bëre, loolu day neex.
Léegi nga ne Jackson jógee fa ne Pape Ndoye. Pourquoi Pape Ndoye? Te xam nga ne Pape Ndoye moom it mbàccam gerte la.
Dégg la waaw,
Li ñaan lu góotu jaan jaan ko mujjee, ndax ni mu doon def la ko Jackson def, mais ku ne xam ne Pape Ndoye ku ko xam-xam ci mën a bëre ci champion, te Pape Ndoye bu duggee làmb ji ñëpp xam ne Pape Ndoye dugg si na.
déggoo ma de, Bébé Ama bu dugg see ñëpp xam ne Bébé Ama dugg si na. Mbott buy lafañ sàmmkat bee nga ko mun a génnee. Te man maag sàmm yi ay mbokk lañ, déggoo ma de. Wax laa la wax nag, waxuma lay waxu caaxaan. Retour Bébé Ama arena bi, maire yi dañuy añ ba suur tey baasu lu neex toog seetaan mu yëngal.
Arène nationale bi.
Déggoo ma de, arène nationale bi, déggoo ma, maire yi dañuy def loo mus a gis mooy am retour Bébé Ama arena lu garaaw. Gambie, Fuuta, Foundiougne, Mbam, Thiaré, Bawut ñoo ma gën a soxla làmb, surtout ma waa Gambie, sama mafia bi, waa Neema, ñu si mel ni ñoom Bébé Jordan, ay ñoom Baro, gars yi ñoo gën a soxla làmb Bébé Ama.
Léegi dafa am benn adversaire boo xam ne amateur yi ñoo ko bëgg. Amateur yi bëgg nañ ko parce que bi ma ne Bébé Ama laa war a jëli, am na amateur yu ne ma boo demee nee ko digganteem ak Mathieu Pereira, Albarka Kéré moo leen boole. Te gis nga Mathieu Pereira combat bi mu jógee digganteem Albarka Kéré, kere arène nationale bi yëngatu na. Sa diggante ak Mathieu Pereira.
Oui, añaguma waaye añaguma bul taat duma añ.
Ñi ma war a bëreel xam nañ seen bopp bu baax.
Mathia pare na.
Dégg nga, yow boo toogee sax di yaa ngi ree sax te waxaguma nga war xam ne loolu du làmb. Mathia champion la, mais Albarka da ko daan.
Non, moo daan Albarka.
Non, Mathia nu mu daane ñun jour boobu ñu non làmb jooju sax ñun sax loolu bu ñu dugg foofu noonu. Mathia day xaar lu bëri doole. Champion la, na nekk si yoonam liggéey. Xam nga.
Yaa daan Albarka, mu daan Albarka. Te fi mu ne nii actuellement nii làmb amateur yi ñoom yow yaa wax fii sànq ne amateur yi nga wax, amateur yi ñoo ko bëgg.
Voilà, damaa daan Albarka. Mathia kañ la gëj a bëre? Man ba ma daanee Albarka, yan champion laa daan ak yan champion moom laa bëreel? Xoolal foofu bu baax.
Mathia moom kenn ñi mu jël avance am.
Waaw, Mathia kenn ñi
Kenn ñi mu jël avance parce que moom day xeex, day bëre.
Dégg nga, Mathia nekkul maag moom. Man ñu ma war a bëreel, yow xam nga ko bu baax. Yow mi may introsé, ñi ma war a bëreel xam nga ko bu baax.
Non, man kay xaw ma amateur daal wax nañ ma combat boobu noonu.
Waa amateur yi seen xalaat la ñuy wax rek. Seen amateur yi mun nañ bëgg te bébé bi tamit bëggul. Loolu tamit mooy loolu noonu, mais Mathia day xaar ba mu bëri doole.
Amateur yi wax nañ sa digganteeg Boy Niang bu Malika.
Booy Booy ñaa bu Malika, booy ñaa bu Malika kooku day xaar moom tamit.
Boy Niang bu Malika.
Dégg naa.
Non, kooku moo la victoire.
Malika dégg ma loolu de, déggoo ma.
Moo la victoire.
Jaan tuuti na loolu, mais danga jàng sa biir. Bu nekkoon victoire, victoire, victoire rek tey jii nii, ah, champion yu bëri du ñu bëreeg booy yi. Loolu noonu ay victoire moom da nga koy xoolee. Amateur yi ñooy xool ku saf làmb, mun làmb, ah, di ambiance. Waaw, man damaa mun lépp boole ko.
Léegi Boy Niang bu Malika daal kon boole ko sa programme.
Man su ma la waxee booy, man su ma la booy ñaa Malika yaa ngi ma koy, mais man xaw ma ko.
Non, champion la, ndaanaan la ci wàll.
Waa déggoo ma, yaa ngi ma koy wax, mais booy ñaa bu Malika man xaw ma ko. Malika ñu ma fa war a bëreel xam nañ seen bopp bu baax.
Ku si mel ni kan?
Ah, dégg mooy li ma la wax, champion yi ku si mel ne armée am na combat.
Ku si mel ni kan?
Ah, man ñoo sama armée, ah, armée champion yi ñoo war a bëre Malika yëpp am nañ combat. Man kon boog du ma dugg foofu noonu, mais ñu ma war a
Ah, bul fàtte ne Saloum 2000 la defaral ah.
déggoo ma, Saloum doo defaral na ma, mais Saloum doo dama ko bàyyi. Mooy li ma la wax rek. Tey jii nii da ngay dugg si lenn raw sa maas te kilo si njëkk mooy loolu. Maa ngi koy nuyu bu baax, mu ngi Gàmbi, xam nga, maa ngi koy nuyu moom tamit au passage, Saloum 2. Mais dama ko fi bàyyi lu bëri, moom day xaar lu bëri doole. Ñi ma war a bëreel xam nañ seen bopp.
Ci grand combat la jógee, nga ko fee bàyyi ci grand combat la jógee diggante ma Petit Baye Fall.
Saloum 2 non, yow Saloum 2 mujjul bëri si grand combat.
Waaw.
Saloum 2 booy rëg-rëg bi moom moo ko mujjee daan.
Saloum 2 moo Petit Baye Fall ñoo mujjee bëri, sëñ Modou Niang moo ko tëgg, maa ngi fa.
Yow Saloum 2 yi, yow sa jaaloo Saloum 2 yi daa bëri de. Saloum 2 yi dafa bëri. Malika am na ñaari Saloum 2.
Saloum 2 ban nga wax yow?
Saloum 2 bu Malika laa la, ah, kii waxul Saloum 2 boobu la, Saloum 2 boobu la.
Ok, kon boo ko Saloum 2 bi ngay wax.
Saloum 2, Saloum 2 man maa ko daan. Saloum 2 maa ko daan. Kii laa lay wax, nu mu tudd tam ni dëkkoon Géejawaay feebar. Ah, Saako Joor 2 moom laa lay wax.
Ok, Saloum 2.
Waaw, foofu maa ju waaw, kooku maa ko daan.
Ok.
Saloum 2 boobu noonu maa ko daan. Maa daan Saloum 2, Saako Joor 2 moom moo ma daan. Si combat moo loolu laa la guerre bi. Man maa
Léegi am na beneen combat boo xam ne lambu amateur la, parce que yow yaa wax amateur yi, te amateur yi ñoom ñooy choix. Yaa ngi dégg ci WhatsApp bu SBT mooy VIP lamb ji bi nga xam si ni foofu la amateur yi di dajee, rawat na waa diaspora. Ma leen nuyu bu baax a baax a baax, ñoom Biiru Mbay, ñoom Mangone, ah, ñoom Mbay Babacar, gars yi ñoom su ma limee rek mooy loolu. Am na beneen combat boo xam si lamb amateur la, sa digganteeg Góoru Kumba Gawlo. Non, bul delloo avance bi nag. Non, man mbër xaameetuma la Bébé Ama.
Góor Kumba Gaw, góor Kumba Gaw la, góor champion la, champion la, mais na liggéey ba si kanam.
Ca xeex ba ca bëre ba.
Yow xam nga li ma lay wax bu baax. Yow boo xoolee ñi ngi ma fii limal yëpp defuñu grand combat. Man ñaari yoon laa bëre grand combat, te yeneen yu bëri ay spécial laa bëre. Kon nga xamante ni du ma mbër bu ndaw. Mun naa ndaw si jëmm, mais ndaw ma si amateur yi ak si Iba Mar ak cercle bi de. Waaw.
Kon daal su ma déggee fi mu ne nii yow daal sa bët ci kaw nga ko teg.
Waaw. Bitigu mbagg boo gis magasin moo ne si xol bi.
Léegi combat ñaari combat laa lay wax rek, xam naa ñii moom waroo leen a mën a bañ moom. Ah, Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax, Caatu Yaraax maa ngi koy nuyu au passage, sama doomu ndey la. Sama combat, non, du loolu. Mbokk moom moo ñu boole. Ki koy toogal ci mukaay, yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Kon xam nga ni foofu noonu mboq dugg na foofu noonu. Maa ngi koy nuyuwaal, di nuyu waa Yaraax. Caatu Yaraax sama copain la, ñu bëri ñoo ngi ma koy wax. Gàmbe bu ne bu fa ñëwee, xam nga ñoo koy dalal, xam nga mooy loolu noonu. Di ko nuyu bu baax, sama gaañ la, sama lépp la.
Sa diggante ak Nokia.
Nokia.
Ah, bàcc gerte la de.
Nokia ragaluma loolu.
Non, bàcc gerte la de.
Waaw, loolu déggalu ma, man loolu moo may neex.
Nokia Badou Dione.
Waaw, man loolu moom moo may neex. Loolu moo may neex te combat boobu sax man daf may gën a neex.
Sa diggante ak Nokia.
Waaw.
Mi ngi lay seetaan SBT nga la amal, yow kay xool ko nga yóbbante ko.
Waaw, boobu daf may neex, boobu daf may neex, boobu daf may neex.
Caw ko mi ngi lay seetaan.
Déggoo ma wax, man lu amateur yi bëgg rek man bëgg naa ko, waaw.
Est-ce que pare nga pour jël Nokia?
Déggoo lu ma la xanaa pare naa pour jël champion yu mag yëpp, yu mag yi laa la wax de, waaw. Man nee naa du ma ragal, ginnaaw raay laa dëkk, mafia bi nekk sama ginnaaw, aw ma lu may tiit.
Sa diggante Fils de Zalo.
Fils de Zalo, Fils de Zalo moom day xaar, Fils de Zalo day xaar, Fils de Zalo day xaar, bëri Paul moo ko daan.
Fils de Zalo ndaanaan la de.
Waaw, déggoo lu ma la, man daanaati ndaan la xanaa neex.
Sa diggante Caatu Ngéwal.
Déggoo lu ma la, Caatu Ngéwél, Caatu Ngéwél dox nañ combat, mais xam nga si ménagère yi moom la nekkee nii, am ménagère yi moom lu nooyam moom la koy ut, xam nga ba mu dem si Mor Kankan.
Bëggul non, Caatu Ngéwal bëggul lu nooy de. Non, moom Mor Kankang taxawut.
Ah waaw,
Waaw, diggante Mor Kankang taxawut. Fi mu doon nii ñu ngi ko doon wax, ñi ngi ko doon wax diggante ba Fourrière.
ménagère moom mooy seetaan, mais ménagère moom mooy seetaan. Pape Diagne mu ngi may seetaan bu baax, xam na ma. Pape Diagne xam na bu baax. Mbër bu nekkee si yoon da nga koy jox ay naataangoom, mais bul globaliser, kii yaa ko def lii, kii yaa ko def lii. Làmb la, ñun ñoo mën a maye xaalis suñu biir. Kon ñun bu amateur yi bëggee, bàyyi leen ñu bëre, ñu neexal làmb ji, mais boo ko jéemee xaalis rek day am nu muy demee.
Kon su ma la déggee sa diggante ak Caatu Ngéwal, si Caatu Ngéwal la desee, mais yow desul ci yow.
Déggoo lu ma la wax, sama diggante Caatu Ngéwél si ménagère la desee, mais man pare naa, xanaa déggoo ma.
Est-ce que xam nga Caatu Ngéwal?
Déggoo ma, isa xam nga Bébé Ama?
Non, man xam nga man bëree ma, yow yaa bëree. Non, dama lay wax adversaire bi nga xam se ni
Waaw, moom laa lay wax nii. Bëre woo, bëre woo, bëre woo, mais li ngay xam si làmb, ñun ñi nga xam ne ñooy bëre sax yaa ñu ko gën a, ndax ñun feeling yi ñuy def si kele bi yow yaa koy gis.
parce que sa diggante, maanaam tey wax naa si Fils de Zalo nga delloo ko, mais ku gis diggante Caatu Ngéwal ak Fils de Zalo, te ku xam Fils de Zalo gis ni mu bëree, loo xam si ni ku mu ko masaa def seen mbokk la ngërën la. Bi mu ko defee Caatu Ngéwal ñaari yoon ci même action bi, bi mu ñëwaatee Caatu Ngéwal da koo tuur.
Waaw, déggoo ma, man su ma ko fekkee foofu noonu ay mbokkam longu ko mu ñibbi.
Caatu Ngéwal
Déggoo ma de, Bébé Ama ngay waxal, su ma ko fekkee si muninam te man loolal, man si li ngay gën a mun, man si laa lay fekk daan la. Xeex nga mun, si xeex laa lay fekk.
moom day xeex, day xeex, day bëre.
Déggoo la? Waaw, man loolu la, man la laay def. Seetaanoo samay combat, man damay xeex, damay bëre, te bëreeguma sax. Mbaay Baaba mu ngi denc lu bëri de, joxaguma ko sax. Di nuyuwaale sama champion grand yi, ñoom Cobra, waa Pikine mbooloo yëpp, ñoom Njaga, ñoom Tonnerre, Commando Junior, booy ñoom As Mbaay, Sëñ Mbaay, Mbàkke, Kaana, ñoom ñëpp su ma xewlee dañuy sonn ci samay bagage, xam nga, ak champion ginnaaw raay yu yëpp, mbëru ginnaaw raay yëpp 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 yëpp, champion ngay waxal de.
Léegi dafa am benn mbër boo xam si ni ñëpp dañ ko fee bàyyi. Te kenn moo leen maam kii sax, maam tey moom jàpp ma sax dina nangoo bëre ak yow, xam nga, mais comme dañ ko fee bàyyi, ma xool ndax yow ñeme nga Bébé Ama, ndax ñeme na Boy Dakar.
Booy Dakar, waaw, loolee làmb, loolee làmb. Te naa la wax leen de, naa la wax leen de, naa wax leen de, Booy Dakar bis bu jëlee sama avance, barki alxuraan, musuma waat, mais barki alxuraan, Sénégal gis luñ mus a gis si Bébé Ama.
10 sur 10.
Déggoo ma de, xam naa li mu doon, mais moom si lu mu doon ay capitaine am ñoom laay fereel Gambie. Déggoo ma de, si muninam laa koy fekk.
Boy Dakar laa la wax de.
Bébé Ama ngay waxal nii de, nee naa man.
Xam nga mbër yow fi ne yow dafa mel ni rek maa ñeme quoi, ji ma xool nii di ma fixé, man dugguma ci géew bi. Yow ak ñoom Boy Dakar la ak yow ak gaay ngay wax, da nga leen di xool, da ngay xool Boy Dakar nga wax ak moom, nga ne Boy Dakar boo xëj maanaam.
Déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax, déggoo ma, Booy Dakar laa la, Booy Dakar, Booy Dakar bis bu jëlee sama avance laa la wax ni.
Ñu lay xool ko. Dañ naan boo jëlee sama avance kay, mais
Waaw, ba léegi rek moom kon boog si li nga wax fa laay waxee. Yow yaa ne est-ce que moom sax dina la jël. Booy Dakar lu muy bañ ci man, Booy Dakar lu muy bañ ci man, Booy Dakar bokk nañ journée mu njëkk ma bëre, mu njëkk ma bëre, man maa bëre si kawam. Kon boog mënu ma bañ, mooy kon li ma la wax rek, Booy Dakar bu jëlee sama avance laa la wax, ñu bëri dar seen gémmiñ.
Nee naa damaa toog Gambie laqatu liggéey lu metti, boxe, judo, lépp laa def. Du nekk loo xamante ne maa ngi koy doog a wax tey jii nii, mais dama waxoon sax du ma ko wax ba retour Bébé Ama. Waaw, ginnaaw raay moo namm lool noonu.
Da ngaa bëgg ne kon Boy Dakar li ñu naan ay judo kaala ay nangam affaire yooyu moo tax nga koy jéem a wàññi, di ko jéem a napp naan ay capitaine laay toogal.
Déggoo lu ma la wax, si ñu ko gën a xaraj man ñoo may tàggat Gambie, ñoo may tàggat Gambie. Te wax moom moo baaxu retour Bébé Ama, gars yi dinañ gis lu garaaw. Instant Gambien yi ñoo gën a soxla sama làmb sax. Di nuyu waat tamit waa Gambie bu baax, di wax tamit git si Gambie, yaa ngi may dégg, maa ngi waay, maa ngi ñëw. Waaw, signal tamit foofu combat bi ma ñëw defaral gars yi Gambie, maa ngi ñëw léegi, nañ ma xaar du yàgg. Di nuyu tamit waa Joswaan bu baax, waa Joswaan at waa Traffic Light, maa ngi leen di nuyu bu baax. Traffic Light Pipeline, xam nga maa ngi nuyu waa Pipeline ñëpp ñëpp ñëpp, di jël nuyoo bi di ko jox sama grand mo jon, mu nuyul ma ko gaa yëpp, koto yëpp maa ngi leen di bëggee, di leen siyaar bu baax. Di nuyu tamit sama bàjjan Gambie, waa Gambie dañ ma bëgg, waa Gunjur tamit, dëkk bi nga xamante ne fa laa nekkoon, grand frère yi, xam nga maire yi yëpp bëggal ma seen bopp. Sama doom baay Faat Fall, xam nga maa ngi koy ziar lu bëri. Xam nga waa tefes bi tamit aw ma seen fay, sama mbokk mool yi nga xamante ni xam nga ñoom buñ jugee géej dañuy ñëw si man di waxtaan ak man, ñuy ànd dem entraîner. Xam nga ay ñoom Mor Yacine, xaw ma mu ngi dëkk Mbour mais Gambie lay def campagne. Capitaine mool yëpp maa ngi leen di bëggee, xam nga ay ñoom Lamine buy jaay téléphone tamit, xam nga maa ngi koy nuyu bu baax, di leen wax waa Gambie, waa Mbour ñoo gën a yàqamti sama làmb. Te le retour esaat fii dina garaawee nu ne. Di nuyu bu baax Bac Cheras, maa ngi koy ñaanal, xam nga mu gën a am féex, xam nga mooy loolu noonu. Capot yi du ma leen tudd, mais su ma waxee capot yi xam nañ seen bopp. Sama mafia waa Texas, xam nga waaw.
Dañu ñëw cant yi ngërëm yi, ndax point bi rek ci la ñu taxaw. Léegi adversaire yi nga fi wax yëpp, léegi ban adversaire moo la gën a? Dafa mel ni yow fi ne ni Boy Dakar nga gën a bëgg que adversaire yi nga.
Waaw, déggoon la, gars yi dañ koy daw. Barki dem rek maa ngi koy wax Abdoulahat, man loolu laa soog laa bëgg. Booy Dakar, Jackson, ah Booy Dakar, Jackson, Pape Ndoye, ñett yooyu bëgguma si génn. Man soog laa bëgg, soog laa bëgg. Tey Bébé Ama dee, loolu laa bëgg, waaw.
Kon mi ngi noonu, leer na. Boy Dakar ak Jackson ak ki nga xam ne moom mooy Pam Ndoye mooy adversaire yi nga xam si ni ku ci seet si Bébé Ama avance bi du dellu ak luñ la fay.
Déggoo ma, luñ ma teg si table bi ma sëgu ko bëre. Déggoo ma de, ragaluma loolu.
Ok, mi ngi noonu. Li ñu may wax nag xaabaabul nañu. Bébé Ama lañ dalaloon, mais day champion, bokk ci làmb, di xale. Dégg ngeen waxtaan fi mu toll, macha Allah. Ah, amateur yi sax doyluñ ci waxtaan wi, mais li du si nag wi xëju si cin li, te li si cin li ku ko jël coo topp la. Kon bu ko defee ku wax mbër ak rawat na mbër mu ndaw wax ñi koy jàppale, ñu bàyyi la nga sant gërëm ñu lay jàppale.
Waaw, di sant Yàlla bu baax, di ñaanal Yàlla, xam nga seen site bi mu dem ba raw site yu fi nekk yëpp, te si kàttan Yàlla noonu lay demee sax. Xam nga déplacement tamit yombul, ngeen bàyyi seen lépp, xamal naaj bu tàng bi ñëw seet si jëmm ju xeebal bi. Sant Yàlla bu baax, xam nga di gërëm waa ginnaaw raay bu baax. Duñ tudd tur, buñ tuddee tur fii la ñuy yendu, mais du ñàkk tamit ñu cité ñoo xamante ni dañuy sonn si suñuy bis tamit. Xam nga ku si mel ne, xam nga monsieur le maire Pape Ñambe tamit, kooku aw ma fayam bu baax, mu ngi jàpp sama combat. Xam nga ku si mel ne tamit monsieur le maire Ablaye Diop day jàpp sama combat, Fandiaye, Modou Kenkayere, Tidiane Kolobane borom iPhone yi, moom tamit xam nga moom mooy sama iPhone mu ngi ñëw, xam nga moom mu koy waaj a jox. Xam nga Baka tamit Kolobane borom yëre yi, lu sol lu ma nice tamit, lu sol lu ma sol daal yëre lu ma sol moom la. Xam nga ah di gërëm tamit, xam nga sama benn mag Iba. Su ma limee sax damay juum, su ma waxee mafia bi yëpp jeex na. Sama président fans club as, kooku tamit xam nga day sonn si combat yi, di xam mobiliser ay nit yombul. Xam nga di gërëm tamit, xam nga papa, xam nga moom tamit sama lépp la, mooy sama mag, moom mooy sotti garab fi mu palaasam lañ nekk nii, xam nga mooy borom soog bi, xam nga mooy loolu noonu. Waa ginnaaw raay gi yëpp, moo du kenkaayere, sama mbooy Baay Faale, waa Texas, waa kaw tundu, ah waa mafia bi, foxos jogos bi, sama mafia bi ñoom ab ndeela ñoom neene, xam nga foxos bi, ba ma waxee waa foxos bi rek mooy loolu noonu. Texas tamit, xam nga ñoom Ouz Lamine, xam nga mafia bi Guinée, ku lim da ngay jum. Su ma waxee mafia bi rek jeex na. Ko ñu njaawo yi tamit, xam nga sama copain Paul maa ngi koy gërëm, di ñaanal tamit champion ginnaaw raay. Xam nga ginnaaw raay, xam nga écurie yi bëri nañ fi, mais ñu ngi def lu nice bëgg Bëgg boole ñëpp ñu doon benn bañ mën a am écurie bopp. Waaw, di si encouragé benn jëmm moo koy dox doog a door tamit, doog a door mu ngi siy dox parcours yu rafet, di ko ñaanal, di la wax ne nag yombul, boo jiitee di nga dégg lu ne, mais yow gëmal rek xam ne xëcc bu daggul day dikk. Waaw, borom karaw bu ñuul ñàkkul dara. Waaw, di demaat Gambie, Modou John, grand Modou John, kooku day sonn si man. Waaw, di ñaanal Yàlla, xama di ko jaale papaam wàññeeku na lu yàggul dara, mais di ñaanal xama di ko gën a wax mu gën a muñ. Waaw, di gën a muñ, mu gën a muñ. Waaw, di ñaanal yaayam gudd fan ba mu fekkee njëriñu sëtam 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 sëtam. Mu ngi Amerika, maa ngi koy nuyu bu baax ak doomam yëpp xama. Di nuyu tamit sama yaay booy tamit tuuti Gambie, Gambien yëpp ala su ma waxee Gambie rek wax naa ñëpp. Ak tamit sama benn sëriñ bu nga xamante ni moom mu ngi gunjur, Ousmane tamit maa ngi koy nuyu bu baax. Xam nga bëggul sama tudd turam, mais xam nga toujours mu ngi may xam nga tàggat mooy loolu noonu. Tamit Zang Mbaaw tamit sama doomu nijaay, ñoom Omar Gaye, V Gaye tamit day sonn sama combat, ay Omzo, ay Amdi Amaat, xam nga ku lim da ngay jul famille bi daal yëpp, xam nga gaa yëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, di leen wax ne nag ngeen waaj, xam nga ngeen waaj bu baax, ngeen waaj bu baax. At Omar Ndoye, Omar Ndoye conseiller maire de la ville de Pikine, kooku tamit ma koy sant bu baax, léppam da koy def ni man, lu ma xewle mu ngi si di ma jàppale bu baax. Ah, at Waly Ndiaye, Waly Ndiaye tamit xam nga mooy loolu noonu, mu ngi sonn si man, xam at grand frère yëpp, at nante yi, sama nante yi su ma la xam mooy loolu. Di ñaanal tamit sama benn mag mu ngi kaso 100 mètres, Ablaye Sarr Sambour 3, di ñaan Yàlla xam nga suñu borom indiwaat ko sama kanam ba ma séen ko, namu naa ko lool, mu may gunge stade ak sama capot yi nekk foofu noonu, ñoom Limaamu, ay ñoom Amiru, xam nga gars yi nante yëpp, nante yëpp daal mooy loolu noonu. Di ñaan Yàlla xam nga indi leen waat si jàmm bañ nekkaat seen activité, Yàlla mun na ko te Yàlla na ko def si barke Alxuraan. Yéen tamit di gën a ñaanalaat site bi, ñu gën a ñaanalaat site bi, di leen wax ni tamit yombul, yombul, gëm leen rek, gëm leen rek, di ngeen dégg lu ne nag, di ngeen gis lu ne, mais yoonu ndaw, waaw, yoonu ndaw daa metti, gëm leen rek, bu lu yàgg-yàgg xëcc bu daggul dina dikk. Di kontante bu baax, di kontante bu baax, di ñaanal Yàlla sama yaay booy bu ne si kër gi, xam nga suñu borom defal ko jàmm, xam nga bàyyi ko fi ba mu fekkee njëriñu xale yi yëpp, Yàlla mun na ko. Di ñaanal tamit sama nijaay, Yàlla bàyyi ko ba mu fekkee sama njëriñ. Man lu gaay naan dama bëgg a teral sama yaay, man dama bëgg a teral sama nijaay, dama bëgg a teral sama nijaay, sama tante tamit, xam nga Yàlla oyofal ko, xam nga ba mu ñëwaat suñu loxo, xam nga Yàlla may ko tan bu baax, may ko tan bu baax, moom dafa feebar, ko ñaan Yàlla mu am tan bu baax. Di gërëm waa ginnaaw raay yëpp, waa ginnaaw raay yëpp, di wax nag su ma juumee nag xel bu mata di la rek, mais da nga dul mën a complété ñëpp, mais maa ngi gërëm ñëpp, su ma gërëmee ñëpp gërëm naa la. Di wax tamit Baka maa ngi koy nuyu bu baax, borom Kolobaan, borom yëre yi rafet si man, daal si man, at Baro Gambi, Baro Gambi moom moo ma jox yëre bii nii, waaw moo ma jox yëre bi, maa ngi koy siyaare lu bëri waa Gambi, di leen wax léegi léegi rek maa ngi def retour incha allah. Git si Gambi maa ngi ñëw, git si taxawal làmb ji maa ngi ñëw, waaw waa Pipeline namu nañ làmb ji, maa ngi ñëw Gambi yëngal incha allah, rag muy gaaw.
SBT Média la seen émission seeti mbër. Tey boo gisee ñu bàyyi ko mu sant nii parce que ñoom lii rek lañ ci am, te bés mel nii ñi leen di jàppale lii rek lañ ci am, te mooy loolu moo tax mbër mu ndaw dafa metti. Kon ñi ngi ñaan autorités yi nga xam ñoo nekk ginnaaw raay ñu ñëw teg ci loxo ci xale yëpp. Ah, sama émission tey bi nag kenn laa ko may koo xam si nii kenn mënu wax ginnaaw raay génn ko si, muy Onde le Fou, fils de mère Dëgër Musër. Maa ngi koy nuyu de passage sama xarit.
Waaw, Onde tamit maa ngi koy bëgg, di grand bu baax, di grand bu baax, fu mu gis ay ndawam dina leen conseil, jàpp leen si lii, jàpp leen si lii, lambu jombul. Onde daal mention spéciale. Di gërëm tamit sama benn coach Thomas, borom top 5 fitness, rag muy gaaw, léegi ma ñëw Thomas.
Teg leen seen baaraam foofu, ah, ba beneen champion ak beneen invité ci SBT, te ngeen abonné ndax SBT ñàkk abonné wóorut, ndax fii la lépp di leeree. Jërë ngeen jëf.